Lan moo tax mu bàyyi ak lu tax bàyyi. Mais nu ma gën a xamee daal Zik FM, yaakaar naa ne ak seen télé boobu, télé Bougane bi, gi may gis ñu bari ñoo xam ne dañ fay jaar, te ku fa jaar tamit toujours bu ñu fay jógee dama leen di gis ci beneen télé, macha Allah, mooy TFM la ñuy dem, te bu ñu fay dem bopp la ñuy yóbbaale. Moo leen wan ne fi ñu nekk fa nekk ñu fa woon ak vide. Côté boobu moom maa ngi koy remarqué bu baax a baax. Mais kii lu tax mu démissionné, parce que man tamit xaw ma ci dara, xaw ma tamit dossier bu leer daal ci laay dugg. Dëgg Yàlla wóoruma daal, parce que information boo xam ne dañ ko jot léegi te yow nee nga bu leeragul la.
Jërëjëf. En tout cas su fekkee ni information bi wax nañ ma ko, ki ma ko signalé journaliste la bu crédible.
Ah d'accord.
Donc bu fekkee ni am na. Ah, Bougane yàlla na ko Yàlla may lu ko remplacer.
Dëgg.
Ah, loolu laa koy ñaanal vraiment. Le leader de Gëm sa bopp, loolu laa koy ñaanal. Mansour yi li tax mu démissionné ay raison la, xam na ko. Yàlla na ko Yàlla may xañ na lu gën Sen TV.
May lu tax.
Loolu la ñu mën a wax en tant que collègue, en tant que koo xamante ne bi itam ci métier bi la nekk. Nit ku nekk booy dem wala di jóge ci bërëb, yaa xam li tax nga jóge fa, waaye itam fi nga jóge ni ko Jimboor yi wax ni ko Jimboor yi waxee rek.
Naan daal bu dee jóge na fa tamit xam naa ne du chemin, parce que ku mën lu muy def la. Mansour moom macha Allah jàmbaar la, ku mën lu muy def la.
Ndeysaan. Waaw, franchement, franchement. Alors bu ñu jàllee ci beneen cas léegi léegi, s'agira de Omar Pène, Omar Baye Pène Ngalla. Moom itam dafa am benn way boo xamante ne bi temps yëpp, ah, ku baax la bu Omar Pène dafay circuler ci réseaux sociaux yi, ñu naan Omar Pène moo way Sonko, alors que dañu jël benn voix def ko comme tëgg ko comme musique gu Omar Pène, ne Omar Pène la. Omar Pène nag génn na tey vraiment, ah, li ñu koy waxee briser le silence, wax ne dëgg Yàlla amul benn wayam bu mu mas a way Sonko, wayul Sonko, amul benn musique am buñ composé boo xamante ne bi ci Sonko la. Donc xamul ki def way wi, te itam fallait que mu leeral nit ñi ne leen moom politiqueul quoi. Donc nañu ko génne ci yooyu ñu nekk. Wax dëgg Yàlla mer na lool nag ci li nga xamante ne bi def nañ ko, parce que ay composition la, ku ko dégg xam ne ku baax la boobu noonu moom moo ko mës a way. Donc mu nekk lu muy naqarlu moom Omar Pène.
Ok.
Ngoné, vas-y.
Jumbali toll nga si jox la xaaral nga sonn.
Ma sonn ma.
Bëgg ta wax ci cas bi Omar Pène.
Waaw, Omar Pène.
Non, bëgg naa si wax sax mais.
Non, man pour man.
Na wax ba pare.
Toog.
Da ngay wax mu inspiré wu ci yow.
Kan man?
Waaw, parce que
Man aw ma inspiration si nit. Man ma xool sax lu nit di wax. Yaa ngi dégg.
Ma ne pour man bu ñu demee koo xam ne Omar Pène yàgg na ba ci réew mi booba tey kenn déggu ko, mu nekk artiste bu mag boo xam ne moom tamit marqué na empreinte am ci réew mi, macha Allah, mu fi nekkoon di jonganteeg ñi nga xam ne wala nekk boog ñu bokk showbiz bi, ku ci mel ne Youssou Ndour ba ci Thione Seck, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kenn mësu koo dégg ci yenn yi. Mais nit ki koo xam ne dafa toog jàpp ñaamburam, ni nga inspiré wu ci woy nga toog, waaw dëgg la kay, dafa toog jàpp ñaamburam, deful waxul, ñi ñëw inspiré woy boo xam ne dañ koo jël ko voix am dugal ko ci biir politique, comme si que moom dafay politique di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Sonko wala di farfar.
Ñëw. Wax jàpp njàmbur. Dëgg la, waa jàpp njàmbur, waaw.
Loolu li mu wax noonu c'est bien, parce que nit ñi tey buñ ko toppoon, buñ ko toogoon rek suivre ko bañ a wax dara, nit ñi mën nañoo dugg ci internet bi di ko saaga naan parce que moom day farfarlo wala Sonko da koo fay wala kii da koo fay, parce que sénégalais ñoo tàmm loolu. Fu mu toll nii ku wax jëmale ci Sonko wala nga wax jëmale ci Macky Sall, dañ naan dañ laa fay. Kon moom fu mu toll noonu ak li mu liggéeyal Sénégal, lu mu liggéeyal réew mi, bu toogee ñu sosal ko, créel ko loo xam ne dafa génnee son way Sonko, ndax war na mën a way Sonko, war na mën a way ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, war na mën a may way keneen, parce que way na fi lu ne, macha Allah. Omar Baye Pène way na fi lu ne. Kon nag bu ñu jëlee loolu nag te bind ko ñëw ne dafa génnee son boo xam ne kii la way, kon nag am na droit génn leeral ko. Man loolu dong laa ci gis wax dëgg Yàlla. Way Sonko tamit du gàcce, ndax Sonko sénégalais la. Bu ko neexoon tey bu demoon ba am ak relation ak Sonko, sekk ak Sonko, lu tax mu war koo way? War naa mën a way Sonko, keneen war naa mën a way sax keneen koo xam ne ku dul Sonko. Mais nag nit ki boo toogee ñu defal la loo xam ne waxoo ko, am nga droit génn ne wayuma ko, loolu kese la.
Mais kii xam nga la moo ma jaaxal. Kii waxam comme lëndëm.
Sa wax moo lëndëm.
Non, dama ne yow sa wax comme lëndëm. Kenn du ci daj dara.
Yow sa wax dafa lëndëm.
Du ci daj dara.
Mais kenn du ci teg dara, luñ ciy teg?
Hmm?
Man lan lañ ciy teg?
Dana kenn du ci daj dara.
Daj daj.
Waaw, man de waaw, ba tey lan lañ ciy teg? Li ma wax warul génn wax.
Non, boo demee nga déglu sa bopp. Yaa ngi waa merci wax li.
Déggoo li ma la wax? Léegi lan la ci war a wax moom?
Saa
Man duma wax fii di tàll di jël njaay, buñ la waxee li nga dugal ci yenant yi, dugal ci lee, dugal ci la de, di ay créer ay wax ak di ko ñor dégg di ko kii, da ngay wax da ngay wax lu l'essentiel.
Loolu du dara. Loolu dara.
Ay tamit dooy wax di wëndeelu.
Non, man non, ñun moom.
Léegi guerre leen.
Ñun moom ma wax la benn affaire.
Bon.
Lépp lu ñuy wax Dañuy wéeru ci liñ gëm ba pare.
Waaw, ba tey moom laa la wax. Xam nga yow buñ la waxee, xam nga yow tey buñ la nee, suñ la waxee ne dama jëndi tàngal, doo yem ci tàngal, di nga jëndaale jën, di nga jënd yabooy, di nga jënd lu ne.
Non, mais bul ma ne yonent yi. Waaw, amul. Non, mais man li ma la wax aayul. Mais ngoone li ma la wax aayul. Waa loolu du benn problème, loolu du benn. Man wax laay def. Yaa ngi dégg, ma wax la benn affaire.
Analyse lay def.
Xam nga analyse moo waa ku la wax waxoo loolu.
Waaw, analyser. Man nag li nga ma wax nag loolu laa tontu jël.
Man waxuma loolu, dama ne mais kii waxam comme lëndëm, doo ci daj dara. Xam nga lëndëm boo ci duggee nii ngay def nii, doo daj dara. Yaa ngi dégg?
Yow de sa wax dinañ jaj waxal. Benn question lañ lay posé.
Non, waxu xam nga man lii moo tax du ma waxante ak nit quoi, damay noppi quoi.
Eh, Jimbori, mun a wax nag te kenn du la tontu.
Xasuma la, mais kii déggul li ma ko wax.
Ah
Jimbori tey ji ñàkkul lum jël soog a ñëw.
waaw, dafa am lu mu jël nag, dafa am lu mu jël.
Non, jëluma dara, mais yow xam nga kan mooy jël man.
Jimbori
Waaw, jërëjëf, amul problème. Waaw,
Bamba, est-ce que ñamul njarum làmbaay? Kii boo waxee mu attaqué la.
loolu dara. Waaw, loolu dara. Waaw, dama njar njarum làmbaay. Waaw,
Kii est-ce que tey ñamul njarum làmbaay?
ah, yow yaa ko ñam yow de Bamba. Wuy ma, Omar Pène bu waxee loolu, xam nga benn baat rek laa d'accord ak moom, mooy mu ne duma politique.
Waaw, vas-y. Aha. Ok.
Mais lii moo wane ni Omar Pène kon dañ ko doon bindal way yi muy way, xamul way. Yaa ngi dégg?
Non.
Si.
Xam nga lu tax?
Waaye déggal Jimbori.
Xam nga lu tax? Da nga may déglu.
Waaw, vas-y.
Xoola, man bugg naa nga déglu ma trop.
Non, maa lay déglu de. Barke Rasulullah.
Yaa ngi dégg?
Mais Jimbori parfois doo neex a déglu nag.
Non, non, mais
C'est-à-dire sa attaque wax moo garaaw.
Non, Jimbori tamit munoo wax tamit
woo, xoola, damay noppi.
Non, sa attaque wax moo
nga ne ñeneen ñi duñu wax nag.
Non, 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 man
Ah non,
sa attaque
xoola, wax nga li nga gëm.
munoo wax nga ne yow kenn du wax.
Waa garaaw, léegi kon amul problème. Léegi gaa boobu xaw ma ko.
léegi sa début en fait, c'est-à-dire
Yow mën ngaa wax, yow ngay dugg ci waxu jàmbur yi di ko tas, kenn du tas say wax yow.
Non, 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 man xam nga lan la.
sa début wax moo garaaw. C'est-à-dire yow il faut ngay teel a wax, il faut ngay non Jimbori daa la wax benn affaire de, ma wax la benn affaire analyse.
Non, non, xam nga lan la. Man léegi waaw.
Xam nga da ngay analyser ci nit ñi.
Waaw.
Man su ma doon analyser ci yow lenn laa lay wax.
Waaw.
Tey yow boo duggoon ci kër nii rek wax benn wax, ah, balaa ngaa eggale ci wax ji mën nañ laa dóoru yat, dóor la xeer bi tëdd la teg ci suuf, nga soog na leen may leen ma ma expliquer eggalee gu ma.
Waaw. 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 Waaw, mais léegi
Yeggaguma.
Soo eggalee ñu ne la baal ñu àq.
nag ma wax la benn affaire.
La dal am na si bu muy wax séddale.
Wala ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire.
Waaw waaw.
Xam nga ñun télé xam nga ko, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, ñun dañ ko jàng. Ku nekk dafa am waxam.
Dëgg la.
Comprendre ngi lim la, mais loolu après du dëgg. Dama ni Omar Pène, yaa ngi dégg, boo lenn rek laa d'accord ak moom, maa ko wax, mooy duma politique, mais wayuma diw, kon day mel ni way wi dañ ko ko bindaloon muy way. Ma wax la dara, way ak théâtre dëgg bu ñu inventé la, sànni ko. Léeg-léeg day ñëw rek dal ci nit. Dégg nga ma wala déggoo ma? Boo ma déggul ma leeral.
Ñu leeralal.
Dama ni way laa wax de, ak théâtre dëgg bu ñu inventé la, dëgg bu ñu inventé.
D'accord.
Léegi xoola, boo ko wayee sànni ko. Léegi xanaa am loolu léegi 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 nii Wally Seck mën na la way léegi. Est-ce que xam nga loolu? Li muy bind bu tombeek sa jikko yow la way.
Ok. D'accord.
Omar bu mu discuter si loolu, bu génnee di discuter rek si saa si automatiquement bu ko boroom xel yi gisee da tem mu am féete moom. Bu dee dafa génn def li nga war a li nga wax. Yaa ngi dégg?
Loolu.
Xam nga yombalal nit a ngi dem romb la ak say moroom, li ngeen di wax jëmale ko ci moom te dara du ci dëgg. Léegi ndax Sonko moo jël way bi kole ci boppam?
Déedéet, du Sonko de.
Waxal léegi.
Ay nit a ko jël kole leen ci.
Waa ñaan naa la may ma. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Gis nga kenn du dugg ci ay waxam.
Non, non, parce que damay fàtte li ma doon wax quoi. Sooy mbandang mbandangi nii sànq def nga ma ko si Viviane, ma juum jàll ca fële.
Waaw, ok, ñëwal. Ñëwal.
Yaa ngi dégg? Nit ñi ñoo xool way bi, xool Sonko composé ko. Léegi lu fukki nit composé kenn nit, xoola bu doon man la, man dama naan yow laa way. Léeg-léeg xoola nga dem ci dara de, ñu wax ko bu yàgg, ñu ne diw de yi. Xoola gis nga tey boo doon jël arxuraan, arxuraan mooy jikko yonent bi. Xam nga loolu est-ce que léegi arxuraan bi mu ñëwee dafa tombeek jikko yonent bi net. Kon léegi yonent bi la arxuraan di wax est-ce que pourtant yonent arxuraan dafa ñëw rek wax waxam tombeek jikko yonent bi. Léegi-léeg nag yow boo li ngay gën a kontaan loo si yonent bi, saa boo liiree arxuraan rek yonent bi day dugg si biir, nga gën a bëgg yonent. Wayam boobu mu doon way, ba mu koy way booba Sonko du Sonko, du dëgg. Comprend nga li mu la wax? Sonko ñun ñii ak Sonko ñoo maase. Comprend nga li mu la wax? Mais Omar Pène ba muy way, xam nga Omar Pène Bi Sonko juddoo ci la orchestre bi départ. Orchestre bi mi ngi départ en 74.
Ok.
Du dëgg. Laaj ko ko. Sonko 74, ku ko wax Sonko nga way. Mais bi ñuy rëkk way wi, yaa ngi dégg, képp ko xam ne nii sa jikko dafa méngoog li mu wax, moom nga way. Ba pare am na non.
Waaw, Jimbori lu ko daal lan la eggali la xew man.
Non, garaaw ba nañ arrêté.
Man yow rek laay déglu fi mu nekk nii.
Non, man maa baaxoowul comme may wax nit di ma rey.
Non, man xam nga lan laay rek.
Bamba looy ree nag.
Non mais parce que Jimbori li muy wax c'est tellement, xam nga Jimbori li muy wax, patriote yi ñoom ñoo composé way yi Jimbori.
Non, mais dama ne soo wayee way, léeg-léeg nit day way way rek, xoola bu ni ma tëdd nii di déglu way bi, sama xel ci yow lay nekk.
Ok.
Dal na la wala musulaa dal?
Yàgg na daf may dal.
Waa léegi kan lañ way? Yow lañ way. Parce que xoola, wax naa la ne nit ku nekk soo jubee mbooloo, kenn ku nekk la mu lam nam la xamee la lay teeroo. Xel yi ñoo teeru way wi. Way wi am na, xoola, way wi dañ ko wayoon sànni ko, du wayu kenn. Léegi nit ñi jël nañ ko moomale ko nit ñooñu tourné. Xoola lu xoola Olof Njaay lu mu wax, wax ma ko yow.
Wolof Njaay.
Lu ñëpp waxee dëgg. Waxuma ni Sonko la way de, mais way kenn du si discuter. Xam nga lu tax way di dund? Ñu naan artiste du dee. Est-ce que xam nga lu tax ñuy wax artiste du dee? Lii moo tax artiste du dee. Œuvre bi, œuvre du dee. Léegi œuvre Omar Pène bi dafa toogaat ba Umar fii mu toll, œuvre bi dundaat dundal Omar Pène. Kon Umar dafa bëgg a rey ay wayam. Bu dee man laa wax, bu dee man nag laa wax, du ma génn di discuter ci loolu, du ma ko leeral. Yaa ngi dégg? Loolu la waaw, wala du noonu?
Ah, mais buñ la waxee loo xam ne ne la yaa ko way, amul droit génn ne wayuma lii.
Non, déggoo ma, du ma politique laa d'accord ak moom, mais dama ne la aar, yow xam nga aar, léeg-léeg nga théâtre lu ñëwagul. Est-ce que xam nga loolu? Léeg-léeg da ngay jouer lu ñëwagul. Am na loo xam ne léeg-léeg day xew, ñu naan pourtant de lii daaray ko ci jouer woon nañ ko bu yàgg. Doo ko dégg. Léeg nga dégg ni oh kii de li muy wax nii, kii Thione Seck woyoon na lii bu yàgg. Xoola, am na way yoo xam ne fu mu toll nii Thione Seck woyoon na ko balaa nga koy dund. Yow da nga koy gis, da ngay ñëw rek jël way Thione Seck bi taf ko. Doo gis léeg-léeg nit jël papaam kole ko ci waxu Thione Seck. Waxal. Est-ce que mu ne papa bi, xam nga bi papa pa baay boobu wayam boobu baay naan day daw si njaboot gi, day def kii. Léeg-léeg nit day jël papaam, jël way Thione Seck boobu taf ci papaam.
Papa waaw, balaa ngaa xam fi sa baay daan daj.
Papa waaw Bala ngaa xam li sa baay daan daj, xam nga, bala ngaa xam ni sa yaay sonnee, nga màgg ràññee ba njaboot gi wër la, añ reer ndékki màpp si sa kaw.
Dëgg la.
Léegi xoola, way wi nekkagul sa way, mais bis bu ndékki ñëwee, añ reer ñëpp ñëw, way yow la coon way. Ma ni coon yow la way laa wax, yow la way. Omar Pène wayam boobu ku ci tombe jikko ji moom la way, parce que way wi dañ koo sànni woon, du wayu kenn. Képp ku baax yaa moom way wi.
Ku baax la, ku gore la.
Waxal rek.
Ay jëfam leer
Ku baax la, ku gore la, ay yëfam leer na. Dégg nga? Xoola, am na ko xam ne bu way bi bu ko jëlee Macky Sall la ciy teg. Xel mi, sa xel mi li muy gis, loolu mu loolu ngay mën a dundee. Ah, bu dee mbooloo mi ñoo ko jël jox ko kii, mais na bàyyi mu sedd. Mais du ma politique moom, am na droit génn di ko wax, mais boo nee du ma politique, sa biir kër di nga politique. Politique ñépp a koy def, ñépp. Yaa ngi dégg? Politique boo ko deful du baax bi. Waxal rek. Waaw.
Afsi.
Mun naa la fi nettali ay buur yoo xam ne bi ñu ñëwee ne du ñu politique, fa la seen nguur yam. Yaa ngi dégg? Politique ak lépp a ànd.
Afsi alors.
Mu ngoog, man loolooy sama xalaat moom.
D'accord.
Mu jeex.
C'est vrai que war nañu jël Ndeye Gueye parce que itam mi ngi ñuy déglu. Allo, salaamaaleykum.
Waaw Bamba.
Mais Ndeye Gueye, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu wér wér.
C'est ça, naka yaram bi, mbaa mu ngi tane?